Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Naby Vision.
Mbokku jullit yi nga xam ne yéen a ngi nekk ci adduna bi yëpp, muy TikTok, muy Facebook, ndax vidéo bi fu ne lañ ko bëgg a yóbbu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen baal àq, di leen masawu coono jamono. Seen mbokkum daara, imam Cheikh Ahmad Tidiane Kane. Comme d'habitude, gis ngeen jamono ji yëpp ñu ñëw def vidéo suñu notre cher président, son excellence président Bassirou Diomaye Faye, nga xam ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu bàyyi ko fi, may ko gudd fan, may ko wër, sàmm ko, aar ko, suturaal ko, taxawu ko, parce que suñu doom la, suñu jarbaat la, suñu frère la, sénégalais la, fierté nationale la, Bassirou Diomaye Faye. Kon pour la première fois Yàlla may ko ndam boo xam ne bi Sénégal yi Sénégal ba léegi, opposant ñëw gagné premier tour, ñu ngi ko soog a gis. Dëkk ci dëkk bi, Yàlla tegoon ko nattu ca kaso ba, mu toog fa muñ loo ko Yàlla, muñ bu rafet, ba Yàlla jox ko nguur tey. Di wone ne nguur, wërsëg, dund, dee, am-am nekkul ci loxo benn sëriñ, ci loxo Yàlla rek la nekk.
Naby Vision.
Bu nekkoon ci loxo sëriñ, Bassirou Diomaye Faye du ko jot, ndax xam nañ ñi fa gënoon a am influence, gënoon fa mën a joxe xaalis, joxuñ ko, jotuñ ci nguur gi. Kon nguur gi, ka nga xam ne loxo jotewul ca moom, loxo jotewul ci dund ak dee ak wërsëg ak am-am ak dund ak dee ak aduna ak àllaaxira, kudul ka ko moom, teg fi nit ñi, teg fi, samp fi àdduna bi, andi fi doomu aadama yi, mooy jalla jalaalu wa azza kalam wa azza kamaalu, mooy suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla boobu nag moo fi teg président Bassirou Diomaye Faye. Ñun nag tey suñu vidéo bi, man Imam Kane maa ngi rafetlu déplacement am jëm ci kër kilifa diine yi, parce que kilifa diine yi dañu nekk ñu symbole ci réew mi. Yàlla defal leen fi ñu nekk ñoo xam ne stabilité réew mi ak jàmmi réew mi dafa am lu ñu ciy joué. Et Bachir, ñëpp xam nañ ni mu gagné. En tout cas bi muy campagne, man gisuma ko benn yoon mu dem ci benn kilifa, kër kilifa diine. Kon fata barakallahu, tey bu gagné, dem ci kër kilifa diine yi, sargal leen, nuyu leen, sukk seen kanam, dafay dalal suñu xel en tant que ay imam, ay sëriñ.
Naby Vision.
Ni ay muqaddamu Cheikh Tidiane Chérif bokk ci dëkk bi ba pare di liggéey ci dëkk bi, di jëriñ dëkk bi. Golbert Diagne man wax dëkk ci dëkk bi, jëriñ dëkk bi gën. Kon Mouhamadul Bachir, li xale naan dugal nga ku amati nga ndam, lii ndam la bu rafet ci Sénégal. Incha Allah nii rek, nii rek, bu soobee Yàlla, ba ci kanam a kanam. Bachir, ndam rek. Mouhamadul Bachir Diomaye Faye, ndam rek, ndam rek, puisque sénégalais ñoo Sénégal ñoo lay yónni yàqamti la. Yàlla na Yàlla fal cat te teg la ci yoon bu jub, parce que sa ndam mooy ndamu Sénégal yépp, sa réussir mooy réussir Sénégal yépp, ndax da ngaa ëmb suñu laalu ak suñu xorom, yor suñu kilik ak suñu kalak. Kon nag ñun ñëpp devoir la ci ñun, ay imam, ay sëriñ, ay nitu daara, ay muqaddamu Cheikh Tidiane Chérif, devoir la ci ñun ñu jël suñu kurus di la ñaanal Yàlla.
Naby Vision.
Yàlla musal la ci gémmiñu iñaan yi ak bëtu soxor yi ak ñi nga xam ne mënuñoo wanaasu nit ku am ndam. Ñoom Yàlla moo leen teg nattu, ñoom mënuñoo gis nit ku am ndam. Man mi imam kat, président Macky Sall sama nit la, sama xarit la, sama soppe la, sama am di jàmm la. Moom laa mës a voter bi mu fi nekk. Bii muy ut nguur 2009 ba 2012, amul lu ma dajul ci sama kurus ngir di ko ñaanal pour Yàlla jox ko nguur. Nekk na fi ba jóge fi, xëy na buñ bi gisee benn yoon la te ci mbooloo la, waaye cofeel la woon. Tey dem na. Ba mu demee nag, ma xool bu baax ñi nga xam ne ñoo ko war a wuutu, sama xel dem jàpp Bassirou Diomaye Faye, ma dem votel ko. Te it jël sama carte ñaan ci. Maa ngi sant sama borom, carte bi may voté musuma ko votel nit mu perte. Loolu nag man yoruma nguur, Yàlla rek a yor nguur, waaye nag Yàlla may na ma ci ndam boobu. Ma dem votel ko te di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla sàmm ko ci loolu mu nekk, Yàlla may ko réussir, parce que réussir am moom Bassirou Diomaye Faye mooy réussir Sénégal, réussir président Pastef muy son excellence PM, premier ministre Ousmane Sonko mooy réussir Sénégal, parce que ñoom tey ñoo ŋànk réew mi.
Naby Vision.
Kon devoir la ci bépp Sénégalais foo mënti ne ci àdduna bi, bu dee gëm nga Yàlla, bu dee nangu nga dogalu Yàlla. Ku nangu dogalu Yàlla nag da ngay daal di noppalu, ku nangul dogalu Yàlla nag da nga naan yuus ni yàcc na yasar. Ñun ñëpp ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla may leen li ñu ŋàbb, ñu am ci réussir total ci suñu d'abord ressource réew mi, mais aussi Yàlla may leen réussir ci nga xam ne mooy ni nga xam ne moom nañu ŋàbbee réew mi, mais aussi Yàlla may leen réussir ci santé bi, ci éducation bi, ci économie bi, Ci culture bi leen ñu leen mu mën a jëm kaw ba mu àgg niveau bi nga xam ne moom lañ ko doon séen. En même temps aussi, Bassirou, ñu ngi koy féliciter ci li mu def tey, puisque léegi nga dégg ñu doon dénigré: ah non, ñoom gëmuñu kilifa diine yi, ah non non, ñoom nangam nangam. Tey fen loo na ñooñu, dem na sukk ci kër kilifa diine yi, won leen ne man seen doom la, seen sët la, seen jerbaat la, seen kilifa laa nag. Parce que tey mbedd mu mu jaar, tey dem naa Dakar, maa ngi gis gendarme yi mbedd yëpp, pont yëpp. Bi may jaar sànq pont Hann Maristes bi, am lu ma fa doon amoon fa soxla, ma gis ne ñu jolé na ci kaw. Man ko est-ce que nguuru Macky Sall jeex na bu Bassirou Diomaye Faye tey moo fi ne? Waaw, kañ doon sànni lacrymogène, tey moom mooy président tous les Sénégalais. Ku nangu loolu la Yàlla def, ku bañ loolu la Yàlla def. Léegi nga dégg am ku ne du sama président, ma ne ko kon génnal Sénégal, nga uti beneen drapeau, uti beneen nationalité, uti beneen carte d'identité. Waaye kay, incha Allah, fii ba 5 at, képp kuy sénégalais te nga am carte d'identité sénégalais bu am un peuple un but une foi, drapeau Sénégal vert jaune rouge bu am biddiw bi nekk fa, nga di ko kiyee, yor carte kayit juddu, carte d'identité, passeport sénégalais, mu neex la mu naq, Bassirou Diomaye Faye moo si président. Nangul Yàlla def nag, noppalu la te sàccul, fenu ko, dafa dem démocratiquement, ñu vote, ñu sénégalais yi votel ko. Kon respecté ko mooy respecté sénégalais yi. Kon moom it, sénégalais yi dañoo bëgg diine, bëgg suñ kilifay diine. Bu demee ci kër kilifa diine yi, sukk fa, toog fa, ziar fa, sàkku fa ñaan, julli fa, loolu day dalal suñu xel ne delloo nañu orma ak cër. Ñun tamit loolu ñu ngi koy rafetlu à sa juste valeur. Di ko ñaanal nag moom Bachir, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla jàppale ko, yal na Yàlla taxawu ko, yal na Yàlla may ko réussir total ba fi mu bëgg a àgg mu àgg fa, ba réew mi mu yóbbu ko fu raw fi ko président Macky Sall doon teg ak ñoom Senghor ak ñoom Abdou Diouf ak ñoom Abdoulaye Wade, maamam yooyu ak baayam yooyu, fu ñu yóbboon ci réew mi. Moom président Bassirou, Yàlla na ko yóbbu fu gën a élevé foofu, parce que Sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, xaar nañ ko lool. Des fois li ñu naan am na koo xam ne motuta yedd, dafa moto yërëm. Boo xoolee li leen di xaar ci jeunesse bi ak jeunesse bi tey, li ñu xaar ci seen projet bi pour réew mi jëm kanam, pour ñu ñangal alal réew mi, pour ñu fexe ba promouvoir société réew mi mën a am liggéey mu jëm kanam, pour suñu ressource réew mi ñu xool nu ñu koy ñoŋalee, pour société fi nekkoon di fay duñu fay impôt, ñu fexe ba ñooñu di fay impôt. Te xaalis Sénégal bi ñu tàmmoon di dégg ay milliards, diw lekk na ko, diw pasar pasar na ko, diw may na ci ay gelam, may na ci ay mbëru làmb, may na ci ay géwél, may na ci ay influenceur. Xaalis boobu nga xam ne dañoo dégg rek ñu koy pasar pasar di ko gis ci télé bi, parce que ci réew mi lañ dëkk, xam nañ li xew. Xaalis boobu ñu fexe ba ñu jël ko muy dugg ci hôpitaux yi, faju di wër, faju di yomb, muy dugg ci transport bi, muy dugg ci école yi, muy dugg ci di ñu ci jàppale médecins yi. Aussi yenn arrogant yi ñoom tout le temps da loolu moom lu may wax la loo xam ne sénégalais yi dootuñ ko baal kenn, mooy ñun ñoo falu, ñun ñoo am doole, ñoo def lu ñu neex. Sénégalais yi, xaar leen ci taatu guy ga rek, ci taatu ndaa la xam ne di ngeen naan si. Kon vraiment man nag, wax dëgg Yàlla, sama xel daal na lool, sama xel daal na lool, ndax gouvernement technocrate laa gis, ndax man politicien rek laa ragal, ndax politicien wax ju bëri, jël alal passer passer, lu mu def du Yàlla bala boog bëri wu ci ak di seen gis leen. Waaye koo xam ne technocrate la, moom li mu xam mooy liggéey ak fexe ba réew mi tegu ci anam yu mucc ci ayib. Et loolu c'est très important. Et loolu ni ma gisee seen gouvernement bi, noonu laa ko gisee. Donc pour jeexal rek, mooy li ma doon wax, mooy voyage suñu président tey bi mu def, maa ngi koy ñaanal mu yaatal ko ba ñëw suñu dëkk ñun Médina Gounass, Dakar, fi président Macky Sall doon ñëw, ba ñëw Hoore Fonde, ba ñëw Fuuta, ñëw seeti Thierno Samassa, dem seeti Thierno Bachir, dem seeti Thierno Madane, dem seeti Thierno Bari Abdourahmane Bari Boggol, dem seeti kër chérif yi fi nekk, seeti ñëpp, boole boppam ci ñëpp, boot, ndax moo boot ñëpp nag. Ndax tey sëriñ sépp seen patron mooy Bachir. Mbedd mu mu jaar, ñoom ñëpp ñu téye leen. Tey demoon naa Dakar, waaye dama gendarme yi jaloo na ci kaw, ñëpp dañ leen di arrêté ba président jàll, ngeen doog a jàll. Loolu mooy Yàlla la. Nit boo nangoo mooy Yàlla, da ngay daal di noppalu, am ginnaaw gu sedd, am jàmm. Kon vraiment Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Xale bii, Yàlla na ko Yàlla sàmm te may ko réussir. Waaw, kilifa la, Yàllaa ko def kilifa. Ku ko nangu nag daa noppalu lool doom, daa noppalu lool doom. Ku fi nekk nag di xaar faayam ak di ko jéem a tegal pour banaana, ku Yàlla sàmm, ku Yàlla fal, kenn mënu laa yàqal. Waaw kay, te ñëpp xam nañ ne bu doon nit wala sëriñ wala xalif général moo yor nguur, kon moom mi amaan du si jot, amaan du si jot de. Moo tax bi muy campagne sax gisuma ko foofu. Waaye nag bu demee ba falu nag, xam ne ñoom ay kilifaam lañ, mu dem ci ñoom, ziar leen, tàllal leen loxo, won leen réew mi yenn kilifa yi ci côté bii, ñun ñu féete côté bi, nañ ànd dekk benn. Loolu rafet na. Yal na ko Yàlla defal ndam.
Jërëjëf Faye, bëgg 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 cere ak mburu. Salaamaaleykum. Aywa, banndiraaɓe, en nguddata yewtere meɗen tawa en jettani Allah, julɗen Annabi sallallahu alih wa sallam, nduwoniɗen seerenɓe men e hoho men fof. Aussi, no mbiɗen nane ni tan, alhamdulillahi rabbil alamin. Ay jogii laamu ko Allah, laamu, nguurdam, cellal, maayde, dañal, hisde, fof woni ko juuɗe Allah, wonani juuɗe neɗɗo. En jii oɗo suka, président Bassirou Diomaye Faye, no Allah rokkiri mo laamu yooɗngu noon.
Naby Vision.
La première fois histoire Sénégal, o laami en tant que opposant premier tour. Ɗum ko goo. Geɗel ɗimmel ngel, en nganndi no waɗino balɗe 10 to kaso to, Allah yaltini mo, totti mo laamu. Sinno wonno koye juuɗe seeremɓe o heɓata. Par ce que eɗen nganndi ɓe o fondirannoɓe, kamɓe ɓeen ko joginoo e jawdi ko, ko mbaawno e seeremɓe ko, kanko o waawaa ɗum. Ko dañno e dañal ko, o alaa ɗum. Kono noon no huunde nde jogii ko juuɗe Allah, rokkata ko Allah, lamminta ko Allah, wallata ko Allah, ɓamtata ko Allah. Allah jogiiɗo laamu totti mo. Hannde noon ko devoir meɗen e droit men enen fof mballen mo no dañiri najah, réussir total. Puisque réussir makko woni réussir Sénégal. Réussir makko woni réussir Sénégal. Ɗum noon vraiment eɗen ñaagui bandiraɓe yo mballu mo e duwaw, yo duus mo. Kadi kanko e PM, Premier ministre, président Ousmane Sonko. Aywa, puisque hannde Sénégal pour courant o usto, ndiyam usto, facture aji ɗi, sukaaɓe mbaawa janngude haa kisa, jannginooɓe mbaawa faweede condition ji moƴƴi. En même temps, hôpital uji ɗi mbaawa dañde plateau élevé moƴƴo, taw ko plateau médical moƴƴo, plateau médical moƴƴo. Kadi leydi men waawa dañde sécurité totale, agression usto, sukaaɓe daña liggeyaaji. Société ji gonɗi ɗo ɗi mbaawa yoɓde impôt, impôt ji kadi haalis Sénégal wasa fijireede. Hono ko njiyanɗen ɗo hanki hecci hanki, neɗɗo gooto mo ngannduɗaa hay dara firtaani, hay oto alaa, hay oto. Fonctionnaire mo ngannduɗaa hay oto alaa. Laamo tan daña otooji haa heewa, daña kaalisaaji, daña galleeji e nder haqqeeji miskineeɓe. Kadi ene fijira jawɗeele Sénégal, rokka ɗum mbiruuji, rokka ɗum musicien ji, rokka ɗum influenceur uji, ene bonna kaalis gauche droite, kadi wonda kadi e bonnedaagal timmungal e dow yimɓe, elle kañum jeyi yimɓe. Ene ƴetto Sénégal naaɓe, ene huɗa ɗumen, arrogant mo gasata ɗum. En ɓooyi ɗum ɗo yiide depuis temps Senghor haa e laamu Macky Sall o ɓennuɗo. Hatta min ko Macky, ko neɗɗam, ko sehilam, ko giɗam, mboɗo yiɗi, mboɗo horsimi sabu Allah. Kono noon ɓeydo Min no nanmi tan o watta candidat, pellitmi wotande président Diomaye.
Naby Vision.
Parce que holko tagi? Parce que mboɗo heɓtini mo. Hatta je n'ai rien contre Amadou Ba. Amadou Ba mi annda ɗum, annda kam. Au contraire ni mi waɗi Fati Salatu Fati e dental, mbimi so tawi ene waɗi wono ɓural yo Allah newnan mo. Hatta noon carte am min jeeyi yonno kam ko Bassirou mi wotani ɗum. Te ɗo gotanmi kadi mi ƴetti carte ngal, mbi min de Allah ko oɗo suka yonimi. Parce que changement mo coynotoomi min e jeunesse Sénégal naaɓe fof koye makko min ɓuri ɗum soynaade. Emin ñaagui Allah noon woto Allah bonnu yakar, woto Allah bonnu jorto, woto Allah bonnu jikki, emin jikki e makko. Aywa, hannde o yeehi o ƴeewi seeremɓe, anndinde ɓe ko onon ngoni helifaaɓe diine leydi ndi. Yoga wino ɓe de ngala haaju e seeremɓe, ngala tindu, kanko o holli ɗum ko fenaande. O ari o ƴeewoyiɓe, o wonde needi, o wonde weltaare e weytaare e deyre. Sa yi no janngiri junngo khalife général mo Mouride o, Serigne Mountakha e mo Tidiane o, ngannduɗaa o omo jogii hurum e ɓeeɗo seeremɓe. Ɗum ɗon noon ko ɗum soyna e makko, ko ɗum soyna e laamu makko. Ɓe totta hurum seeremɓe, puisque seeremɓe hay so tawi wona kamɓe jogii laamu, laamu jogii ko woni ko juuɗe Allah ni, kono kamɓe ko ɓe yimɓe tedduɓe, ɓe Allah teddini, ɓe taaniraaɓe men e njaataaɓe men liggi ɗo huunde golle jooɗɗe pattamlamiiji baɗɗe fayida ngam diine waawɗo dañde sarde koyɗe, waawɗo daraade haa tiiɗa. Ɗum noon ɓeɗon seeremɓe eɓe jogii droit respect, il doit de respect pour tous les Sénégalais, surtout autorité ji meɗen. Te kadi autorité religieuse wawa yaade acca autorité ɓe ngannduɗaa koto bannge administration hannde kamɓe jogii ɗum. Alay sago ɓe coccodira, ɓe nanngodira ngam jam Sénégal. Ɗum noon vraiment eɗen jonni à sa juste valeur visite aji ɗo waɗatnoo ɗi to Touba e to Tivaouane. Eɗen ñaagomo yo yaañ ɗum haa Fouta, haa Médina Gounass, un peu partout à Sénégal, par ce que fof hannde kanko woni kilifa muɗum. Belaaɗo ko noon, mettaaɗo ko noon, kanko Allah halfini ɗo haa mandat makko gasa. Yo Allah aynu mo, reena mo, suura mo, walla mo haa o daña réussir mo ngannduɗaa ko ɗum Sénégal naaɓe coytono makko.
Naby Vision.
Haza, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.